Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo koy ziyaare, tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sunu borom yàggal ko te guddal oo fanam ba lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyu maamam bi, sunu borom may ko ci lu kawe njortam. Naka noonu la ñuy ziyaare ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom dëgëral ko te kàttanal ko ba lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom may ko ci lu kawe njortam. Naka noonu itam noonu lañuy ziyaare ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Faati, Sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñaŋ, sunu borom yàggal ko te dëgëral ko ba lépp loo xam ne naal na ko liggéeyal waaye juróom ba, sunu borom may ko na mu ko bëggee. Naka noonu lay ñaanal mboolem waaye dawle yépp, tey ñaanal Cheikh Abdourahman, sunu borom dolli ay leeram moom ak taawam bu baax ba, tey ñaanal ki nga xam ne moo fi wuutu muy Sëriñ Mouhamed Mbàkke, sunu borom dëgëral ko te kàttanal ko te woyofal yan bi. Mbokk yi, del si noonu ak yéen ci seen waxtaanu koor. Tey nag sunu waxtaan wi dañ ko bëgg a jëmale ci xare Badar, maanaam xare bi nga xam ne moo amoon ca Badar ca weeru koor ba, te mu tolloo nag 17 fan, maanaam 17 jours, ci 17e jour ba. Xam nga ne xare Badar lu doy waar la. 17 fan la xewoon ca la xewoon ca Ramadan, maanaam ci biir weeru koor ci 17 fan. Xam ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy jukk, maanaam moom bi muy jukk jugutoon ngir xare, bi muy jukk jugutoon ngir xare. Waaye nag sunu boroom moom mi dogal, moom moo dogal jëmmi xare booba. Suñu boroom mi nga xam ne nag bi mu dogalee loolu, ñi àndoon ak Muhammad tam di ñu néew, ñoo xam ne ñu tuuti lan, maanaam bariwuñu woon ñi àndoon ak moom. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi àndoon ak moom itam ñu néew lanu. Bi nu jugee itam juguñu ngir xeex, maanaam kenn ku ne xam nga ne Màkka jaay ak jënd ak def caravane. Maanaam nag jullit yi moom ñu ngi tolloon ci 313. Maanaam bu dee jullit yi ñu ngi tolloon ci 313 lan tolloon. Xam nga kon koo xam nga ne lu néew a néew lan woon. Seeni fas yaari fas la woon, nan ko daan woyan, nan ko daan ayantoo, maanaam bu kenn yéegee ba noppi jox keneen mu yéeg, yaari fas la woon. Te xam nga ne fas yi daa bokkoon ca xare ba, maanaam bokkoon ci li lay dimbali, ku la ëppale daanaka ñaare moo lay dimine, ndax mu daa bokkoon ca xeex ba, maanaam jëmi fas yi moom daa bokkoon ca xeex ya. Maanaam nag ñoom bu ñu dikkee dañoo demoon ngir xooli seen njëg gi. Bi ñu demee nag waa Màkka ñoom nekkate ñu ngi waajal lépp lu nu man, maanaam ñu ngi waajal ci lépp loo xam ne am nan ko seen jumtukaay ak lépp loo xam ne mën nan ko, ñu ngi koy waajal si lépp lu nu man. Ñoom tamit ñu ngi toll ci 1000 nit, maanaam ñoom yéefar yi ñu ngi tolloon ci 1000 nit. Xam nga kon ko loolu 313 ci 1000 nit, xam nga loolu maanaam dañuy wax rek comme fekkee ci gis-gis moom, bu ñu xoolee ci gis-gis rek kon da nga xam ne da ngay jàpp ne moom 1000 nit ñoo man 303. Bu dee seeni fas mi ngi tolloon ci 300 fas, ñoom 300 fas lañ yoroon, maa amoon nañ ci toll 300 fas, julli di am yaari fas. Kon xam nga ne fas moom bokk na ci li nga xam ne maanaam li lay dimbali la ci xare bi. Maanaam fas moom ku la ci ëppale lu ci ñaare mu ci ëpp moo lay dominer. Te ñoom amoon nañ lu tolloog 300 fas, amoon nañ ko. Julli di am yaari fas toll ci 300 nit ak 13. 313 moom la julli di tolloon am ñaari fas, yéefeer yi tolloon ci 1000 nit pare am 300 fas. Si leen ñu dajee, bi ñu dajee nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi noot leen noot gu wér, gañe leen gañe gu wér a wér ci dogalub suñ borom, gañe leen gañe gu wér, noot leen noot gu wér a wér ci dogalub Yàlla mi dogal lu ko neex. Arab yi nag fa la ñuy jógee bàyyi, maanaam bàyyi leen xel, bàyyi xel jullit yi, ragal leen lool, waggir leen nag, di leen waggar ci maanaam di waggar jullit ñi, te bàyyi leen xel lool ñoom yéefar yi ci lañ jaaree ragal leen. Te itam mën nañoo wax ne maanaam jëmmi xare Badar bokk mooy xare bi jiitu ci xare yi, maanaam mooy xeex bi jiitu ci lislaam. Mën nañoo wax loolu itam. Ci la diine taxawee itam, ci la diine taxawee ba faw ba jonni tey. Sëriñ bi nag li mu wax ci xare Badar ak digganteem waa ahlu Badar, Mu ne nag Sëriñ Tuubaa ak ahlu badrin, sëriñ bi dafa wax ne moom dafa sopp waa ahlu badrin sopp gu wér a wér a wér. Wax na ne da leen a bëgg bëgg gu wér ci dogalub suñu borom mi nga xam ne mooy dogal lu ko neex, Yàlla mi nga xam ne mooy dogal lu ko neex daal moo dogal bëgg waa ahlu badrin. Daan ne malaka xal bi xubbu juddillaahi, maanaam bëgg gi mu bëgg waa ahlu badrin nee na suñu borom moo ko, maanaam si suñu borom moom moo def rek mu bëgg waa ahlu badrin. Ba tey mu wax ne bëri na may yoo xam ne am naa ko ci suñu borom, may yoo xam ne am naa ko ci suñu borom ak i daraja yu kawe ma am ci suñu borom, bëgg gi ma bëgg waa ahlu badrin moo ma ko may. Bëgg gi nga xam ne bëgg naa waa ahlu badrin nga xam ne ñoo doon xare, moo ma ko may. Daa ne malaka nii xubbi ahla badrin mawaaxibal baatili mawaaxibal baati wa ahla qadri. Ne bëgg gi nga xam ne bëgg naa ko waa ahlu badrin ci dama suñ borom mayee daraja yu rëy, may ma ci yu kawe yoo xam ne kawe na njort. Ba tey mu waxaat ne mahabbati fillaahi ahla badri xaadaliya adama ahla qadri. Dafa wax ne bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg waa ahlu badrin ak sopp gi nga xam ne sopp naa leen ba yemaluma leen ak dara, maanaam ci la ma suñ borom mayee al azam, ci la gën a kawe, ci la ma ko suñ borom mayee. Nga xam ne sopp gi nga xam ne sopp naa ko waa ahlu badrin ak bëgg gi nga xam ne bëgg naa leen ko, ci la ma ko suñ ci loolu ci bëgg gi ma leen bëgg li ma ko suñ borom mayee. Ba tey mu wax, ba tey itam wax na ne bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg waa ahlu badrin ak sopp gi nga xam ne sopp naa leen ko, ci la ma Yàlla wan, ci la ma Yàlla xamalee samay noon. Maanaam samay noon, bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg waa ahlu badrin ak sopp gi ma leen sopp, ci la ma Yàlla xamalee samay noon. Ci la ma Yàlla tamit jàngalee samay noon, maanaam ma xam leen, wan ma samay noon, ma xam leen. Ba tey sëriñ bi tamit dafa wax ne maanaam da leen daan ñaanal lu bëree bëree bëri ñoom waa ahlu badrin, waaye tamit daan na sàkk ci ñoom ñaan, daan na leen ñaanal, waaye tamit daana sàkk ci ñoom ñaan. Daana wax asaluka al yawma bi ahli badrin falistajib bihim wa ahla qadri, maanaam di sàkk ci ñoom ñaan ak di leen ñaanal bu baax, daana leen ñaanal waaye daana sàkk ci ñoom ñaan. Ñuy jàmbaari lislaam yoo xam ne seenu bis day dellu si, xam ne suba mooy tolloog bis bi muy 17 fan ci weeru Ramadaan bi nga xam ne moom la tombeeloon. Xam ne julli di néewoon lool ci xam ne wakkil gi ñu wakkil woon seen borom ak doyloo gi ñu doyloo woon Yàlla ak bëgg gi ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon. Ndax wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bi nga xamee ne dem na ba da leen wax na leen, maanaam bi ñu gisee julli yéeféer ñu toll ci 1000 nit, mu laaj leen maanaam loolu leen gis, mu ne leen julli di wax xamal ko ne ko maanaam yow foo ñu jëmale rek ñu daal di fay jëm, foo ñu maanaam foo ñu wax bu leen fa jëm itam duñ fa jëm. Après ci la leen maanaam bi nga xam ne wax na leen loolu, mu xamal na leen maanaam bu leen jëfandikoo, maanaam bu leen xeex ak ñoom mukk li fekk amoo leen jotuma ndigal sama borom ngir ngeen xeex. Nga xam ne dëgër gin dëgër loo woon ak maanaam gëm gin gëmoon suñu borom ak gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul Yàlla loo xam ne suñu borom moo ko yónnee. Ñu doxee ca noonu ba jàmmaarloog yéefar yi tolloon ci 1000 nit. Xam nga suñu borom lu mu dogal rek loolooy am. Lu mu maa li ñu wax ne tey jii wenn sànq leeñ buñ ko tegoon te maanaam suñu borom nangu nammul ci moom, nammul ci sànqaleñ ñu àndale ko, bu ci àndut mboolem àdduna sépp buñ dëng woon dem ca sànqaleñ sax du tax ñu mën koo yëngal. Loolu nag day loolu firnde la ci maanaam yéefar ni ñu tolloon di junni doomu aadama yoroon ay fas yi tollu 300 fas. Te xam nga ne jamono jooju ñi def ñi xeex fas ya maanaam daa bokkoon ca la nga xam ne moo lay dimbali, ku la ci ëppale ay fas moo la mën na laa mën a dimine. Waaye nag su dogalub suñu borom julli di tolloon ci 313, seeni fas doonoon ñaari fas kese nga xam ne dañ ko daan awantoo. Suñu borom yi nga xam ne nag dara tawu ko, lu mu dogal mu am, lu ko soob rek lay amal, moom moo amal julli daal di am ndam ca kaw yéefar ya. Lislaam nag daal di fay jógee taxaw ba faw, jëmmi lislaam taxawee fa ba faw, diinay kéefar maanaam seen ñoom lan daan jaamu kéefar gaag lépp daal di fay jaaree mëbax ba faw, maanaam daal di fay jaaree suul. Arab yi tamit jaaree fa wekk jullit yi, weg leen lool, ragal leen itam te di leen bàyyi xel. Ndax ko ba jar nañoo bàyyi xel, ndax tey ji ni ñu tolloon ñoom yéefar yi ni ñu tolloon ak Ni julli di tolloon, julli di noot leen noot gu wér, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi nanu tolloon ci di ñu néew, di ñu tuuti, te ñoo xam ne préparé wul te itam juguñu ngir xeex ba ni jug. Yéen nag ñooña nag ñoom yéeféere doon waaj wàccaay wu rëy, ñoon Abu Jahlin doon waaj wàccaay wu rëy rëy, wàccaay wu rëy woo xam ne daal ngir rek bëgg a noot julli di ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir noot leen. Waaye sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko, moom moo def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu noot yéefar yi, mook sahaaba yi ñu noot yéefar yi noot gu wér, noot goo xam ne amut genn werante. Diine daa fay jaaree taxaw ba faw, kéefër daa di fay jaaree mëbax. Moo tax Sëriñ Tuubaa soppoon leen lool, daan leen ñaan te daan leen ñaanal lu bëree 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 bëri. Daana wax daan daa lu mel ne ko boo xool lu mel ne Jësbul Xulóob, salim ala badrin jala du jël xulóob wa ala, ak yu bëree bëree bëri yoo xam ne wax na ko si ñoom, di wax ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lan woon, ñoom ñëpp maanaam fu xare daan amee dañuy taxaw, bàyyi maanaam bàyyi marché bi, bàyyi lépp, dem taxaw ngir jàmmaarloog noonu suñ borom yi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla fayal leen ñoom saaba yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne saaba yi ñooy seen wayjur ci diine, maanaam ñooy seen baay ci diine. Kon Yàlla fayal ñu leen te tas ñu seen barke, te ñu leen fàttali ko bu baax, te di leen ñaanal seen bis bi suba, te ñu tamit ñu ñaan si ñoom seen barke, suñu borom may ñu seen barke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.